Denc nag sopp nañu ko ci ku ko man te soxla ko, waaye nag bu ko soxlaa lool ba ragal ca lor kon da koy war ak nu mu ko mane. Bu ca ragalul lor te yaakaar ca ngërt kon des koy sopp, te yaakaaru ca ngërt kon dafay dagan rek. Bu ko mënul te ragal ca lor jigéen ja nag kon des ko koy tere, benn ñu sib ko wala mu araam sax. Li koy tax a wér nag moo di pas-pas bi teg tele ne diw dencal nañu ko diw, diw it nangu na dencal gi. Parce que nag kilifa jigéen ji moo koy def wala mu di ci ndigalam, te fàww dana ami seere ngën daal néew ñaar ñu maandu wala ñeent, te fàww dana ànd ak can gu teew fa ñu koy fase wala ñu tudd ko fa, sàkkal ko ab dig. Ba tey bokk na ci li koy tax a wér mu di jigéen ji bañ a nekk ci idda, góor gi itam bañ a yor lu mat ñeenti soxna. Ki koy fas nag bu dee kilifa ga day jàng faatiha ñetti yoon teg ci lii: bismillahi rahmaani rahimi, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha allasi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Teg ci lii: alhamdulillahi allasi halala nikaaha wa harrama sifaaha wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi, amma ba'du, fa inni qad sawajtu fulanan fulanatan ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqan. Wax lii wa shartu fa imsaakum bi mahrufin aw tasrihum bi ihsaanin benn yoon. Bu ko fasloo keneen nag kooka bu waxee wa surutihi na ca teg bi isni waliha, door a wax wa ala sadaqi misliha. Ka ñu koy fasal moom it wax la ka doon fas wax ba ci ama baxdu mu teg ci lii: fa qabiltu nikaahaha ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqi misliha. Bu wutalee keneen moom it kooka bu waxee nikaahaha li wakili la cay teg door a wax ala barakatillahi ba mu àgg. Bu fa ñaari seere nekkee nañu wax ne qad shahidna ala salika. Bu fa ñeneen nekkee ñoom it ñu wax ne hakma ala salika min shahidina. Sopp nañu nag ku fa teew ku ne ñaanal leen lu baax lu mel ni baarakallahu li kullin minkuma fi saahibihi wa jamaha baynakuma bi xayrin wa axraja minkuma surriyatan tayyibatan taxmalu saliha, amin.